Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 12 ci Muharram, muy weeru Tamxarit, di weer wu njëkk ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru juillet ci atum 2023. 12 ci Tamxarit dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibeer ji rafetul. Dibeer ju nekk dees cee tere tere ak wattandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma soril jikko yi ñu sib yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. Allahuma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwaai wal acmaali wal adwaa. Allahuma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwaai wal acmaali wal adwaa. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sarax day fay ñaawteef niki ndox di faye sawara. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: as-sadaqatu tutfi'u al-xati'ata kama yutfi'u al-maa'u an-naar. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli wi suba waxtu na tàbbi 5h37, 5 waxtu yu tegal 37 simili, tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili, timis 19h38, 7 waxtu yu tegal 38 simili, gee 20h49, 8 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h52, juróom benn waxtu yu tegal 52 simili, di so 19h34, 7 waxtu yu tegal 34 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.